Babacar, maa ngi lay ziar naka noonu ñëpp ñu ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm yi sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak wàllu politique ñeel Benno Bokk Yaakaar. Benno ga daa mel ni am na cay lenn ci lënt ak ñenn ñu jaar seen yoonaw bopp. Bokk na ca Parti socialiste bi déposé na mu ko ni waxee woon fan yi ci ginnaaw caution ngir local yi 23 janvier 2022. Xëccoo gi ñeel mairie Ndakaaru, ay conseil yu taxaw ci weti Soham Wardini. Taxawu Ndakaaru ñu ne investiragul, ngembagul benn mbër jamono yi ngir yooyu local. Wàllu xibaar bokk na ca ndaje mu yaa ñu namm ëllëg lay doon liggéeykat yu këruk tasam xibaar gi di D-Média ci kanamu seen groupe de presse bi ci Ndakaaru. Ndaje moome ak njàppale gi mu ngi sosoo ci organisation yi société civile ngir lànk luy nësaxal kër googe des médias bu Bougane Gueye Dany. Wàllu xibaar bokk na ci yëglug njiitu réew mi, président Sall, démb lu ñeel luyaas bi. Sàkku na ci ministre du commerce mu defal ko na mu gën a gaawe ay tëralin ngir ñu daal ci dugal ak yoonal mënut a ñàkk mu ne ci njëgu luyaas bi ci Sénégal. Ci technique bi Abdou Thiam. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak lu jëm ci kàddu yi njiitu réew mi, président Macky Sall, ngir ak yoonal ci njëgu luyaas bi Sénégal ci wàllu dëkk taax yi rawatina. Démb ci ndajem conseil des ministres, moom président Sall sàkku ci ministre bi ñu dénk wàllu jënd ak njaay, Assome Aminata Diatta, ñu daal di jël na mu gën a gaawee, sans délai, ay mesures yu jàmp ngir kon saafara akuk yoonal ci wàllum luyaas googe di kon càkkuteefu président Sall. Lépp luy sàmm environnement bi tax a jóg jigéen yu doon yëngu démb ci mbedd yi ci Bargny. Ñoom dox bi li ko waral mooy centrale à charbon ba fa la ñu jàpp ne daal Banque africaine de développement waratu ko financer gunge ki koppar. Abdou Diouf Diagne.
Ci t-shirt yi ñu sol mën nañ see jàng dafa doy énergie fossile, jéego bu am solo war nañu ko tekk ñeel climat bi. Karawaan ba nag ña ca ëpp ay jigéen lañu. Ñoom ñi ñuy fàttali Banque africaine de développement li nga xam ne nag waxoon na ko. Fatou Samba mooy présidente jigéen ñi nga xam ne ñooy yëngu ci coppar ñi jën te nekk ci site bi ñu duppee Xelkom ca Bargny.
Banque africaine de développement moom nee na woon centrale à charbon bi dootul financer ci charbon ci Afrique, mais dañu bëgg mu matérialiser ko, maanaam mu bind këyit gu wane ne dootul financer charbon en Afrique, mais centrale à charbon bi mu dellu si gannaaw ba mu doon lu leer ndañ si kanamu waa Bargny ak si kanamu àddina bi. Gis ngeen ndox mi suñu gannaaw, ku nekk xam na ne fii dañ fi doon liggéey at mu jot, mais at yii yëpp mënuñu fi liggéey parce que ndox yi day bare te ndox yi bu ñëwee foofu lay taa, te loolu lépp xam nañ ne ay effet changement climatique la.
Ñaxtukat yi nga xam ne yoon wi yëpp dañu ko doon way di xam ne nag duñu bokk ci COP 27.
Boo xoolee foofu, société civile bi ñoom ñooy toog di waxtaan. Bu ñu paree ñoom seen waxtaan, am na ñeneen ñu koy jël. Bu ñu paree nag, président yi soog a ñëw. Boo jotewul si président yi, la nga bëgg mu am du yomb. Donc nag ñun ñu organiser contre COP ici au Sénégal, xam ne ñun la ñu fay waxi, ñun duñ ñu ko wax fii si Sénégal, ñu dégg ñu xam ne kat ñoom nañuy doxale bëgguñu ko. Ndax li tax financement yu bari dañ naan financement vert, te loolu xam nañ ne dëkk yu mel ni Bargny, Joal, mel ni Saly ñoo si war a bénéficier wu, mais kenn xamul fan la xaalis boobu di jaar.
Amul njaaxle ci mujjantal gi nga xam ne moom la ñuy war a ñëw daal di am, ba tax nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu teg ay jéego ngir aar li nga xam ne mooy planète bi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou. Ab dox démb ca Bargny, rassemblement di ndaje mu yaa bu nuy nas ëllëg ci kanamu groupe de presse des médias ci Ndakaaru lay doon. Loolee nag ñu ko sabab mooy ay mouvement, organisation société civile bu Sénégal di biral seen ak njàppale kërug des médias gi ak li nga xamante ni mooy réero ci wàllug l'impôt diggam ak état Sénégal. Serigne Saliou Seck.
Africa First, Ataw muy ànd taxawu askan wi, dooleel des médias, FDS, Force démocratique du Sénégal, FRAPP France Dégage, Jeunesse Gëm sa bopp, LCIS, SNP, Sénégal notre priorité mouvement, Urgence panafricaniste, UP, Y'en a marre.
Ñu nekk juróom-ñetti mouvement ak organisation yu bokk ci société civile bi ne noppi nañu ngir jàppale groupe des médias ci jafe-jafe yi mu nekk ak waa Direction générale des impôts et domaines. Pape Abdoulaye Touré moo jiite mouvement Sénégal notre priorité, SNP.
Taxawaay boo xamante ne dañoo ñëw pour dooleel des médias, pour ne leen nous sommes à votre côté. Te suñuy dooleel des médias, on pense que travailleurs yi ñu fay liggéeyee ñoom ni ñuy dooleel. Toute la presse doit se mobiliser. Ñëpp dañoo war a mobiliser wu ñëw soutenir ces milliers de pères de famille et de mères de famille.
Ci seen janloo bekk taskatu xibaar yi, naataangooy Guy Marius Sagna yi mer ba futtu ne aljuma bii di ñëw dinañu dajaloo ca kanamu groupe des médias ci ñu am autorisation préfet wala ñu ñàkk koo am.
Mais ñun dañoo jàpp ni loolu kese doyul, il faut que ñu def plus. Plus boobu tey moo ñu fi tax a teew. Bind nañu lettre d'information yëgal préfet de Dakar ne ko kat vendredi 29 octobre à partir de 15 heures, ñun organisation yu ñu fi lim fas yéene nañoo dem fa nga xamante ne mooy buntu des médias, toog taxaw fa taxawaayu ñaxtu. Et ça sera avec ou sans l'autorisation du préfet, parce que kenn laaju ko autorisation. Nous sommes dans un régime déclaratif.
Gannaaw fitna yu bëri yu nu jàpp ne nguuru président Macky Sall moo leen ko teg, kuréel yi ne noppi nañu ngir jàppale liggéeykatu des médias yi ba nu mën a sàmm seen barabu liggéeyukaay bii.
Jërëjëf sëñ Saliou. Ñu waxtaanee campagne ak njaayum gerte geeg waajal geeg Direction générale organe régulation du système de récépissé d'entrepôt. Matuwaay yi mu ci jël mu ngi ciy tourné jamono yi bët saalumu Sénégal jàpp penku ga. La nu bëgg rek mooy fexe ba gerte gi baykat yi bañ ko wanteer. Sédhiou la ñuy dem ak Max Euclide Compagnie.
Gannaaw expérience bu jaar yoon bu ñu amal ci campagne commercialisation ndamaras bi, Direction générale organe régulation système de récépissé d'entrepôt yi mi ngi amal tournée ngir waajal campagne commercialisation gerte bi. Loolu rek ngir ñi gën a xam boobee kuréel. Driss Junior Diallo moo di DG bi.
Organe boobu dafa ñëw pour jàppale képp kuy yëngatu ci mbay. Defoon nañu campagne ci darkase gi, def nañu pilote foofu, ñëpp gis nañ ko, gis nañ intérêt li récépissé d'entrepôt am. Jóge nañ ci darkase bi, ñu ngi ci gerte bi. Gerte boobu dañu war a taxawal ay magasins yu bëri, defal leen ay récépissé, mais aussi jàppale population bi ñu mën a stocker, def stockage bu baax. Donc moo tax mission bi ñu ngi ci région yi depuis plus d'une semaine léegi, ñu ngi échanger, gis acteurs yi.
Ci Direction générale organe régulation système récépissé entrepôt, bokk na ci seen taxawaay fexe boo béykat yi wala producteurs yi dootuñu sax-saxe seeni production di ko jaaye di perte suñuy tàmbalee campagne njaayum gerte bi.
Bëggatuñu ñu baykat yi dem di wanteer li ñu bay wala di sonn pour jaay li ñu bay. Donc loolu moo tax organe bi ñëw. Boo ko dugalee ci magasin boobu, dañu lay bindal récépissé. Kayit boobu boo ko yóbbee, su fekkee soxla nga xaalis tey, mun nga dem ci banque yi ñu signal partenariat, ñu jox la ci xaalis boobu. Su fekkee soxlawoo xaalis tamit, mun nga garder récépissé bi rek ba heure bu jotee wala ay bés bu ñu ñëwee nga bëgg koo jaay, fekk prix yi baax na wala am nga keneen ku nga ko bëgg jaay waaye prix yu intéressant, nga ñëwaat foofu, nga génnaat sa marchandise, nga dem jaay ko. Donc loolu mooy liggéey récépissé d'entrepôt.
Lu wéy boobee tëralin, directeur général organe régulation système récépissé entrepôt Driss Junior Diallo di xamal ni organome dina liggéey it ngir moytu suñu réew ñàkk li di capital semencier ci wàllum gerte, gannaaw bu ñu gisee ni dafa menacé. Max Euclide Kamfani ci Sédhiou ngir RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu waxtaanee politique ak élection gox-goxaat yi nu dëgmal bu keroogee 23 ci weeru janvier 2022 lay doon fii ci Sénégal. Ci wàllu woowu, Parti socialiste ci ay xibaar daal dina déposer caution di koppar yi nu laaj nag tayle ngir bokk ci yooyu jongante. Muy nag ay fan ginnaaw kàddu yooyu njiit ak parti bi ci boppam, soxna Aminata Mbengue Ndiaye, jëm ci ne dañuy wéy di dem ci drapeau Benno Bokk Yaakaar, waaye ci mujjantal PS joxe na caution. Benno Bokk Yaakaar googee ci département bu Kër Massar ak ñàkk yëgoo gu fa jamono yi ñeel kii di soxna Assome Aminata Diatta. Ñu àndi ak moom, ñoom moom la ñu jiital ñu ne ngir élection locale yi. Jamono yi yeneen responsable yu mouvance présidentielle ñàkk rafetlu lu ni mel. Bu nu sañoon soxna si xaar àtte bu seen njiit ñoom Benno Bokk Yaakaar, président Macky Sall. Farndoy Assome Diatta ñoom di wéy ci yoon woowee nu jël ngir jiital ko ngir yooyu local. Ndongo Ka.
Benno Bokk Yaakaar ci Kër Massar di bëgg a tas ndax ay xëccoo dox nag ci diggante responsable politique jëm nag ci élection locale yi nu dëgmal ci Kër Massar Nord. Mi coog maloo yu metti nag daal dee dox ci diggante ministre Aminata Assome Diatta ak nag ay responsable politique yu bokk nag ci bile coalition ci googule commune. Ñoom responsable politique yi ñu ne nag la ñuy sikkal kii di ministre du commerce moo di doxalinam, te ñu jàpp ni nag doonu nag luy arranger seen coalition. Mu bokk ci ñoom Omar Top mi ni nag mooy coordonnateur communal bu Benno Bokk Yaakaar.
Li ñuy soxla mooy cohésion, mais soxlawuñu ku ñuy ñëw tey di ñu diviser, di jënd conscience nit ñi.
Laataa gi la déclaration benn fan ci ginnaaw Aminata Assome Diatta, benn pàcc ci Benno Bokk Yaakaar ni tabb nañ ko nag ngir mu doon seen candidat ci mairie bu Kër Massar Nord.
Pour xamal président Macky Sall que fii Kër Massar Nord, ñii wuyoo ci sa tur te nekk ci Benno Bokk Yaakaar, ñun ñii la jël nañu décision pour investir Assome Diatta comme candidat Kër Massar Nord.
Doxalin gu nu mel nag daal dee ñëw yokk ci xar mi karaw, ndax Omar Top lépp lu waa kër Aminata Assome Diatta yi daal dee lal la daal dee lalli nag ba mu set. Mu ni nag ba fi mu toll nii, Benno Bokk Yaakaar ci Kër Massar Nord jàppaguñu nag ni kenn mooy nekk seen candidat.
Assome Diatta wëlbatiku ñëw démb def benn déclaration wax ne que la mouvance présidentielle ñoom ñoo ko tabb pour mu jiite la coalition. Loolu c'est faux.
Moom mi amee taxawaayu coordonnateur communal bu Benno Bokk Yaakaar ci Kër Massar Nord ni militant yi na ñëpp ni tekk nag te bu ñu déglu kenn ku dul seen président coalition.
Son excellence moom mooy tànn, te ki mu tànn moom la ñu d'accord ànd ci ginnaawam.
Waaye Omar Top ci geneenuk wàll mu ni nag noppi naa topp ci ginnaaw Aminata Assome Diatta ci kaw bu fekkee ni Macky Sall moom la tànn nag ngir mu nekk candidat bu mairie bu Kër Massar Nord.
Le président su tànnee Aminata Assome Diatta, ma ànd ak moom.
Ndongo Ka, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo. Fii ci Ndakaaru, ci ville bu Ndakaaru, ay conseillers municipaux yu fa yu ànd ak kii di Soham Wardini, maire am Ndakaaru, ñoom ànduñu ci na Barthélémy Dias waxee ne mooy mbër ak Taxawu Sénégal. Mbootaay gi tànnagul ak mbër Ñu ne ngir daal di ko yeggee waa Yewwi Askan Wi. Caucus des femmes leaders, ñoom la ñu bëgg mooy ak pal ñeel soxna yi ci mairie yi. Aminata Ba.
Je veux que la salle ñu fi toog nanu jug léegi acclamer la candidature de madame le maire.
Conseillers municipaux bu ville de Dakar daal di wane seen féete ci Soham El Wardini. Ñoom nag ñu fas yéene jëmmal bile candidature. Ñi bokk ci Taxawu Sénégal di tontu itam Barthélémy Dias. Ñoom nag ñuy xamle ni ba tey ji seen parti bi amagul benn candidat ci coalition Yewwi Askan Wi. Badara Gadiaga di conseiller municipal.
Taxawu Sénégal mooy def képp kuy doon candidat. Taxawu Sénégal moo lay defal lettre d'accréditation, wax na ni yow Taxawu Sénégal investir na monsieur X ou madame Y. Loolu ba fii ñuy wax ak yéen, amul kenn koo xamante ni bokk nga Taxawu Sénégal ku am këyit woowu. Taxawu Sénégal choisiragul kan mooy doon candidat wam à la ville de Dakar.
Caucus des femmes leaders daal di ñëw itam indi si ndimbaleem bile organisation, daal di ànd ak Soham El Wardini, daal di bëgg itam soxna yi daal di fës ci élection territoriale yi ñu fas yéene amal ci atub 2022. Nafissatou Wade.
Le caucus des femmes leaders appelle les Sénégalais à voter massivement les listes qui sont dirigées par les femmes. Xam nañu ni que à l'image de madame Soham El Wardini, nekk nañu ci jotaayu askan wi, jege nañu askan wi.
Soham El Wardini di sàkku ngir ñu daal di méngoog règle yi nga xamante ne moom la ñu daal di tëral, di woowaale itam naataangoom politicien yépp ñu daal di moytu yenn coow yi.
Élection yi jëm, nañ ko teg ci yar. Lii xew ci réseaux sociaux yi, nañ ko arrêté, parce que dëkk kat jàmm moo koy doxal. Ëllëgal si biir politique bi day jeex.
Conseillers municipaux bu ville bu Dakar di xamle ni liste yi nga xamante ne ñoom lañ daal di investir dinañ ko daal di fësal fii ak ay waxtu yu ñu dëgmal.
Soxna Aminata, jërëjëf. Dépôt liste candidature yi nag mooy kon liste ñi bëgg a dooni mbër ci élection gox-goxaan yi dina tàmbali ëllëg 29 ci weer wi di octobre. Délai bu mujj gi 3 fan ci weeru novembre bu minuit jotee lay doon. Aw tiis ca Kaolack, di gone gu fa tolloon ci 20 ci at, camion daal di ko fiir, mu faatu ci saa si. Néew baa nga ca morgue bu hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass bu diwaanu Saloum. Sapeur pompier ku fa yóbbu, chauffeur camion bi indi accident bi te ci xibaar daal dinañ ko teg loxo jamono yi. Xibaar bi tukkee ci suñu naatango ca diwaanu Saloum, Pape Mbaye Diaw.
RFM Sport.
Sport geeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Dañu koy dal door rek wàllu football ak tournoi bi nga xamante ñu ngi koy organisé boobu ak léegi ngir waajal lii di ubbite saison bi. Ni ki démb nag, académie Dakar Sacré-Cœur ñoom daal dinañoo am ndam seen digg ak ñii di waa Mbour Petite Côte, 3 bal ci dara. Match kooku nag ñu ko doon amal ci stade Alassane Djigo. Gannaaw bu mu jeexee, ki nga xamante ni daal moo di seen entraîneur adjoint di El Hadj Ousseynou Fall Tall plutôt, moom am na ay kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati. Ñu déglu ko ci micro suñu naataango di Moustapha Fall.
Ñoo c'est que ñoo gagné 3-0, mais match la bi nga xamante ni am na lu baax, waaye tamit am na lu bon. Dañu teel a dugal te tout le temps booy jogante, voilà, daanaka boo njëkkee dugal, surtout sax nga teel a dugal, après li des daal dafay gën a yomb. Loolu moo ñu permettre après xale yi gën a jël toute confiance tamit, xam ni voilà, dañu war a foo, voilà, tout le temps tamit dem jëli équipe bi seen camp, voilà, bañ a défendre. Li si gën a am solo, occasion yi ñu am yëpp pratiquement lañ ko dugal.
Championnat bi mi ngi waaj a démarrer le 20 lay démarrer novembre. Mën nañ xam yéen Dakar Sacré-Cœur lan mooy seen objectif ren?
Objectif Dakar Sacré-Cœur, mën nañ ne jéem a gagné match yëpp. Waaw, bien vrai que dina compliqué tamit, dina metti wax championnat moo xam ne di nga am victoire, am défaite, am match nul, mais tamit gën a def li gën li ñu defoon daaw, incha Allah.
Ni ki démb itam ci googule tournoi, CNEPS Excellence bu Thiès ak ñii di waa AS Pikine dañoo daal di match nul, 0 bi partout. La ci des nag ci wàllu jongante, dañu ko fas yéene yeggali ni ki tey jii ba tey ci stade Alassane, stade Amadou Barry, diggante Casa Sports bu Ziguinchor ak ñii di waa Union Sportive bu Gorée. Bu loolu weesoo, ñu waxtaanee wàllu football ci biti réew ak ki nga xamante ni moo di Ronald Koeman. Ni ki biig nag la ñu daal di tekki ndombal tànkam, maanaam dàq nañ ko, doonatul entraîneur bu FC Barcelone. Démb nag défaite bi nga xamante ni moom moo dox seen digg ak Rayo Vallecano, 1 bal ci dara, bokk na ci li nga xamante ni moo ko dal di yàqal, donte sax ñu ko doon séntu gannaaw ba mu perte li nga xamante ni moo di classico ba seen diggante ak ñii di waa Real Madrid weekend bi weesu. Moom Ronald Koeman nag, fi mu toll nii xamaguñu kan moo koy remplacer, waaye njort nañu ni ki nga xamante moo di Xavi. Boobu ak léegi ñuy wax Ay mbiram boo mooy dana ko daal di remplacer Xavi, moom mi nga xam jamono gi ci Arabie Saoudite la daal di nekk di fa entraîner benn club, doon itam jamono entre joueur bu équipe bi nga xam te ni moo di waa FC Barcelone. FC Barcelone moom, na ma ko waxee démb, 1 bal ci dara leen Rayo Vallecano daal di daan. Ko dugal bitu Rayo Vallecano moom moo di Radamel Falcao, di doomu Colombie, nekkoon ni jamono itam ci équipe bi di AS Monaco. Real Madrid moom démb, donte amoon na jëkkoon lool ngir jël ndam ci diggante ak Osasuna, dafa daal di match nul ca Santiago Bernabéu di stade am, 0 but partout lañu daal def. Waaye teewul ba tey ñoom ñi nga féete ci bopp raw gàddu gi, waaye dañoo tolloo ki poñ waa Real Madrid, ñii di waa FC Séville, Betis Séville ak ñii di waa Real Sociedad. Ca France ñoom démb dañ doon dabe seen troisième journée. Match bi dañ ko doon rejouer diggante OGC Nice ak Olympique bu Marseille, ci terrain neutre la woon. La ko waral nag moo di weeru août ba la weesu woon, ñaari équipe yi gannaaw ba ñu doon amal match googu foofu la ci Nice, dafa amoon ay scène de violence, moo tax kon bokk ñu daal di mujj annulé match googu ba démb la ñu ko daal di reprendre. Waaye ndam demul ndam dikkul. Kii di Dimitri Payet nag moom moo jot a égaliser pour équipe am bi di Olympique bu Marseille. Kii di Bamba Dieng ci gile jongante démb jotoon na ci dugg laata sax muy jeex. Ca Angleterre foofu ñu ngi woon seen quatrième tour coupe nationale. Ni ki démb ñi nga xam ne ñoo di waa Liverpool, ñoom dañoo dal di am ndam seen digg ak ñi di waa Preston, 2 bal ci dara. Minamino ak Divock Origi ñoo dugal ñaari but yi. Ñi seen titulaire habituel yi di ñoom Sadio Mané ak ñoom Salah ak ñu ni mel jotu ñoo football googu lay jongante ndax dañ leen daal di noppal. Manchester City moom mbett la daal di amee ci mbir mi, ndax démb West Ham United moo ko daal di éliminé gannaaw lii di quatrième tour bi, daal di ko daan tir au but 5 à 4, 0 but partout la ñu defoon. Burnley moom Tottenham ko fekk ci dëkkam, daal di ko daan 1 bal ci dara, éliminé ko. Leicester moom itamit daal di éliminé gannaaw tir au but ñi di waa Brighton. Nampalys Mendy moom démb jot na football, 59e minute de jeu la daal di dugg si 16e de finale Coupe d'Allemagne. Bayern Munich moom daal di amee ab mbetteel gu rëy sax, ndax démb ñi di waa Borussia Mönchengladbach moo leen daal di daan 5 bal ci dara. Waaye jàppale ni ñu bëri njortoon ni ñi di waa Bayern Munich seen équipe bis la ñu jot dugal, waaye jàppale ni démb seen équipe type la ñu jot teg, waaye Borussia Mönchengladbach moo leen daal di yàlla daan leen 5 bal ci dara.
Alaaji. Juróom bari na.
Waaw, bari na, donte nag Kenn séntu ko woon ci équipe bu Bayern bi nga xamante ni équipe la bi nga xam ne lépp moo koy daal di jël foofu.
foog ñu woo ko.
Démb nag ñëpp jàpp nañu comme match coupe la woon, dañ xëy na dañu dugal seen deuxième équipe, waaye seen titulaire la ñu teg. Gars yi sabañ leen.
Ñu daan leen.
Gars yi sabañ leen sabañ ñu metti sax.
Maanaam football ci terrain bi la, du ci tribune yi.
Mooy la ñuy wax daal, reenu ñaambale kenn xamul fu muy demee.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Guèye.
RFM, rajo askan wi.
Ñu dalal Anna Rocha ci njàngatum cosaan gi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Bindkat yu Sénégal ràññeeku loolu jamono yi, ku ci mel ni Boubacar Boris Diop mi jël raaya bi ñu dippee prix Nasdaq, nga xam ne day daal di récompenser ñi gën a fës ci wàllu littérature bi ci àdduna bi yëpp. Président de la République ci ab tweet daal di ko delloo njukkal nag. Ci gis-gisu Macky Sall, raaya boobule day firndeel ni Boris Diop bindkat bu xarañ la, te nag dafay fësal itam mën-mënu bindkat yu Sénégal yi. Artistes yi ak professionnels yëngu ci wàllu secteur de la culture bile mën nañ am yaakaar ne seen ëllëg dina gën a neex ak loi bi ñu jégleel statut de l'artiste. Association des métiers de la musique moom li mu bëgg a taxawal moo di ab guichet unique. Bu ko defee nag, situation professionnelle et sociale u acteurs culturels yi dina gën a am doole, waaye itam dina mën a tax ñu gën a mën a xayma li mu artistes yi fii ci Sénégal. AMS amoon na ci benn jano ak taskatu xibaar yi niki talaata ji weesu. Leeral yi ak Nafisatu Ndiaye.
Ngir mën a am nekkit bu ñoŋ ci seen wàllub liggéey, Association des métiers de la musique du Sénégal taxawal na ab projet bi nga xam ni dafay àddu ci bëgg-bëggu artistes yi. Ci tënk loolee nag, guichet unique lañ koy woowee, mu bëri lool ay njëriñ. Daniel Gomez di président bu AMS.
Nous avons travaillé pour voir comment faire
Liggéey nañ ngir xool artistes yi ndax mën nañ bénéficier wu ci présomption salariale, maanaam wàllu salaire yi mi nga xam ni loi biñ voté woon 2020 moo ko définir. Ngir loolu nag, dañoo proposé woon ay guichet yu ñu réservé ci spectacle yooyu ngir ñu centraliser lépp luy contrat yu ñuy proposé ak employeur yooyu. Guichet yooyu nag, koppar yi ñu fay jëlee day dem directement ci contrat yu ñuy signé ak artistes yi. Ñuy inscrire acteurs yooyu ci caisse sociale yu wuute.
D'inscrire ces acteurs-là au niveau de ces différentes caisses sociales.
Guichet unique boobee am na yeneen njëriñ yu ci mel ni mën a xam li mu artistes yi am fii ci Sénégal, waaye tamit am ay statistiques yu wér.
Un organisateur de spectacle veut.
Ñiy organiser spectacle yi, buñ bëggee liggéey ak acteurs yi, bu boobaa faaw rek ñu déclarer lii di guichet unique, te bu boobaa employeur bi, acteurs yi, artistes yi ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp la ñuy enregistrer, répertorier leen, muy base de données boo xam ni dafa ama am solo. Loolu dina tax ba ñu xam limu artistes yi. Jamonoy Covid bi sax, nguur gi xaalis bi mu joxoon, amoon nañ jafe-jafe lool ngir séddale ko.
Énormément de problèmes pour pouvoir définir combien nous étions dans le secteur.
Loi bi àddu ci statut artistes yi ak ñi yëngu ci wàllum caada ak cosaan, voté nañ ko ci atum 2020. Jamono ji AMS ak Institut de prévoyance maladie yi ak yeneen i njëwriñ ñu ngi waxtaan ngir artistes yi mën a am nekkin yu yëwan.
Alxames ji, ñi taxawal École internationale d'acteurs et actrices de Dakar daañu amal ñoom itam ab jano ak taskatu xibaar yi. Mu di projet boo xamante ne ñu ngi koy jagleel formation ci wàllu théâtre ak cinéma. Conférence de presse bi ñu jàpp ko bu 10 heures ci suba jotee ca Théâtre national Daniel Sorano. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, CCPS, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ak jàngal ma cours à domicile ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li ñu doon lam-laamee, L'Observateur nee nañu sikki sàkk amatu ci. Waa Parti socialiste yi ne woon bu ñuy dem ci local yi ñoo waa Benno Bokk Yaakaar lay doon. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne wax jarandu na. Aminata Mbengue Ndiaye ak i mbokkam déposé nañu seenub caution, fas yéene demal seen bopp ci local yi. Keroog altine ci lañu yóbbu caution ba ca Caisse Dépôt et consignation. Te sax li tax ba yëf yi yeex, yéenekaay bi nee nañu moo di Mame Bounama Sall mi trésorier général bu parti bi moo fi newul woon. Journal bi nañu léegi nag mbir yi leer na, way wa daanu na. Socialiste yi bu ñu dem ci local yi déwén yi duñ ci ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar, seen njiit di Macky Sall, Sud Quotidien nee nañu baatare na ay kartam, defi investiture am, samp ay candidat am. Li ñu dégmati moo di candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Ndakaaru, Abdoulaye Diouf Sarr la war a doon. Ndar, Mansour Faye; Kaffrine, Abdoulaye Seydou Sow; Médina, Seydou Gueye; Abdoulaye Bibi Baldé ca mairie bu Kolda, professeur Moussa Baldé ca conseil départemental bu Kolda. Journal Les Échos feelu Sud Quotidien ba bind ne Macky Sall teg na ay soam te coow jibul tiiga tojul. Waaye li mu ñox moo di ci Médina, Cheikh Ba di Messi moom la Macky Sall préféré ci Seydou Gueye. Nga dem ca Kolda, Macky dafa zappé Mame Boye Diao, jiital Moussa Baldé ak Abdoulaye Bibi Baldé. Ca Parcelles Assainies, kii di Amadou Ba la ñu fas yéene investir ci commune ba ak ci ville ba. La Sénégal nañu sagara ngay xeeñ ca Ziguinchor, ndax Benoît Sambou ak Seydou Sané yi fa Macky Sall jiital, farandoy Doudou Ka nee nañu duñu ko dégg. Le Quotidien nañu njawit mi ngi desandi yu xambin ba léegi ci kan mooy doon candidat Benno Bokk Yaakaar ci mairie bu Ndakaaru, ndax ba léegi leeragul ci ndax Abdoulaye Diouf Sarr lay doon am ndax Amadou Ba lay doon. Ca Kaolack moom, Le Quotidien nee nañu ki ñu jàpp ne mooy doon candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie ba moo di Mohamed Ndiaye Rahma. Journal La Tribune nañu Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo ñoom it ñaari adversaire lañu yu wër Macky Sall yoo xam ne seeni mbir du neex a lijjanti. Ñaari lieutenant yu Macky Sall lañu, di ay punkal yu ñu ràññee ci parti APR te duñu jaar hôpital. Coalition beneen bu toll ci lijjanti boppam, Source A nee nañu moo di waa Yewwi Askan Wi, ne ñoom it ñoo ngi ciy gisee ay daje ki waxtaan yu dul jeex ngir lijjanti seeni investiture yi. Ba léegi nag dossier bu Tamba, bu Fatick, bu Kaolack, bu Kees ak bu Ndar, waaye Yewwi yeewee ko guñ ci, maanaam ba léegi réglé guñu ko. Déggoo nañu nag ci ne kii di Ousmane Sonko du doon candidat ca mairie bu Ziguinchor nii ca conseil départemental ba. Nitam lay investir baa boog mu investir Abdoulaye Baldé. Su ma déggee waxi forclusion damay réer. Kàdduy Soham Wardini la ci xët mu njëkku la Sénégal. Commune bu war xoox, journal Source A nee nañu tànn nañu seenub candidat. Ubbil yéenekaay bi, honorable député Yoro Sow mi maire bu war xoox la gaañi ne duñu ko bàyyi, duñu tàggoo ak moom, dañuy dem ak moom ba xoox ca war xoox. Yéenekaay bi nañu lu toll ci 70 chef de village, ay association, ay groupement féminin, ndawi dëkk ba ak waa Benno Bokk Yaakaar yi ca commune ba, mu di waa APR, di waa Parti socialiste, di waa FDP, waa URD, waa LD ba ci waa LDR Yeesal, ñoom ñëpp ànd déggoo ci tànn Yoro Sow, investir ko ngir joxaat ko beneen mandat ca boppu mairie ba. Lan la góor gi di Abdoulaye Wade làq ne candidat ca mairie bu Ndakaaru? Laaj la bu journal Vox Populi xëy samp ci xëtamu njëkk ba di ñu xibaar ne ci lu yàggatul dara Abdoulaye Wade dina ñibbi si Ndakaaru ngir doxal campagne bu waa Wallu. Yéenekaay bi nañu li ko leer moo di tànneefu candidat bi ci mairie bu Ndakaaru nar naa jur ci géew politique bi ay rëg-rëg yu dul jeex. Mbër mi di rëg-rëg moom la sunu lambu xëye. Waa ji dóoroon Bombardier mu daanu ca MMA ba di Pudzianowski, rëg-rëg nee na moom la soxla. Bu ñu ko joxee contrat bi day gëmm siñu ko, te bu jàppee waa ji da koy coob ci 3 minutes la koy defal bagage.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, CCPS.